Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax. Di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 9 ou 15 juin 2023. Ñu ngi salaatu 5 heures 25 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 40 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 47. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 47. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te amee vidéo te di ko partagé bu baax. Di wax yàlla na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, lépp lu ñu ci jaamu ne Yàlla ñu ko nangul bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.